Jotee mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar, Fall.
Waaw.
Kër ga maa du salon master office yi. RFM Matin gi ñun ñëpp ko bokk de.
Ah, dans le sedd.
Jaajëf sëñ Fall, ñu xaw a wàññi stress wu réew mi.
Waaw, doy na waar.
Xam naa ni gars yi ku nekk ngi sëngeem, waaye borom bi jàmm rek lay.
Yàlla baax na.
Waaw, ñu daal di tàmbali xibaar yi ginnaaw bi ñu ziaree ñëpp ñu yeewu ndoog RFM, ginnaaw bi ñu leen ñaanalee jàmm di ko sàkku ci yéen ñëpp. Xibaar yi, ngan gi nga xamante ni président Sall amal na ko bii ca ku tedd ki ca Touba Mbacké, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Dara nag ci ay xibaar daal di wul wadde ci moomeem ndaje, dinañ ci ànd ci kanam ak Papa Balla Guèye. Wàllu xibaar bokk na ci dialogue national beeg juróom-ñeenti commission yenu sanc, président ba di président Niass moo ko xamle. Lii di commission politique ba nag, ñu ngi ko dénk professeur Babacar Kanté, mu wuutu fa ndem si yàlla général Mamadou Niang. Xibaar yi bokk na ci it wàllu troisième candidature bi waral F24 fas yéene di wéyal taxawaay gi ngir président Sall ñu ne teg ko ci suuf. Daañ ci amal ay manifester yu nu lal ci jàmm, àjjuma ak samedi lay doon, incha Allah. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu wutali diwaan gu tedd ga, diwaan ak Cheikhul Khadim, Touba Mbacké, ak président Macky Sall mu fa amal ak ngan bi ci weti xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Audience bi nag dara waddeew fa ne ay xibaar, ñu ànd fa ak Pape Balla Gueye.
Visite privée goo xamante ne amal na ko ci diwaanu Touba, njiitu réew mi Macky Sall, am na ci ay ndaw yoo xam ne jot nañu ko yuuxu ba mu génne ci kërug xalif général des mourides bi ci Daaru Minam. Tax na sax ñeneen ñi nga xamante ne ay militant am lañu daal ci mer ba photo. Mu daal di yegg si daanaka bu 10 waxtu ci guddi jotee ba weesu 8 simili te àndul ak benn jëwriñam. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay janoog xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou si diirug benn waxtu. Li waral nag ñëw bi kenn xamu ko, waaye njort gi nag mooy jafe-jafe yi nga xamante ne jamono ji Sénégal mu ngi koy dund ak contexte sociopolitique bi nga xamante ne manifestation yi ak barab yi nga xamante ne ñu ngi koy yàq gannaaw ba nga xamante ne teg nañu daan Ousmane Sonko, njiital Pastef, ci mbirum Sweet Beauté bile. Jamono ji ba tey nag amul lenn loo xam ne fës na ci janoob gi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall amal na ko ci diggante mag xalif général des mourides ci Daaru Minam bi nga xamante ne sax moom njiitu réew mi Macky Sall jóge na fa daanaka bi 11h ci guddi weesoo gi simili ak 3. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu waxtaane dialogue national beeg fa na ci toll jamono yi, juróom-ñeenti commission yu nu taxawal installé. Loolu nag ñu jàngee ko ci bataaxal tukkee ci ancien président assemblée nationale, président Moustapha Niass. Commission dialogue politique bi nag mu xamal ñu boobu communiqué ni professeur Babacar Kanté moo ko jiite. Waa F24 ñoom fas yéene njeextalu ay bés bi di week-end bi nu jëm wàccaat ci mbedd yi ci manifester àjjuma ak samedi. Dañu koy lal ci jàmm nag, waaye la tax a jóg loole ne ay manifester mooy daal di ñu wàccoo ak yelleef Ousmane Sonko, ñu ne daal di fattar ñi yoon ya jëm ca këram ca ñu daal di ko fatt di blocus bi, internet gi ñu dogit ñu delloo ko fa woon, naka noonu it ba ñu nu duppee ay détenus politiques, ak it président Macky Sall tegaat ci suuf troisième candidature. Ci conférence de presse lañu ko xamle démb ci teewaayu Mamadou Oumar Ba.
F24 dafa tàmbalee nakarlu yenn manifestants yi liñ def, ñu avertir Macky Sall ne dinañ amal série de manifestations pacifiques. Aliou Sané mooy vice coordonnateur bu F24.
Ñun jàpp nañ ni bokkut ñu ci ñun, bokkuñu ci ñi nga xamante ni ñu ngi xeex pour démocratie wu Sénégal. Ce qu'ils sont en train de faire, c'est de couper internet, continuer di boom ay sénégalais, di leen arrêter ci rafle yi ñuy def, mais en même temps ñoom ñuy communiquer di naan peuple sénégalais du peuple sénégalais mooy manifester, ay voyous la. Ñuy woote ndaje bu am solo di ci woo sénégalais yépp nag le vendredi 9 à Dakar, place de la Nation, ñu duy ko millions, plus de des milliers voire millions de sénégalais génn. Bu ñu jógee ci vendredi bi, manifestation samedi bi VDN bi lay doon. Il faut que monde entier, les caméras du monde entier, ñu gis VDN bi sur des kilomètres et des kilomètres, ñu feesal VDN bi ba mu dem fi mu war a dem.
Maître Moussa Diop, Marième Soda Ndiaye, Bougane Gueye Dany, Mimi Touré ak yeneen leader, ñoom ñëpp woon nañ njiitu réew mi mu delloo ci xelam.
Pare nga say ñaari rakka.
Da ngay dem, keneen ñëw ci jàmm. C'est ça le Sénégal.
Taxaw di bàkkoo force occulte, fexe ba sa ndaw dàq say force occulte moo ko gën.
Parce que li mu bëgg mooy jouer sur la stratégie d'apeurer les populations. Macky Sall, xale yi génn ci mbedd mi, li ngay tiitali nit ñi, coup d'état armée ak nangam sangam, booy yi xamuñu ko parce que dunduñu ko.
Jëlal li yëpp nga teg ko ci suuf, parce que li intéressé Sénégalais yi, intéressé aussi yaay yi ñu doon ba ci maam yi, mooy jàmm dellu si. Yoonu jàmm mu ngi ci sa loxo.
Plateforme bi tàmbali na sax ab pétition ngir ñépp signé ko, wane ni kenn bëggul troisième candidature bu Macky Sall.
Mamadou Oumar, jërëjëf. Coalition Yewwi Askan Wi ñoom di jaale mboolem njaboot yi faatule ci fitna yi woon fii ci Sénégal ci manifeste yi ay bés bi nu génn. Lu jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy xibaar la tukkee ci police ne dafa am ñeneen ñu rax ci manifeste yi, ñoom ñu ne demee wu di ci conférence des leaders la ñu daal di xamle lu ni mel. Ñoom waa Yewwi Askan Wi jàpp ne bu fekkee ni am nañu rax kay, ci seen gis-gis mooy ay nervi yoo xamante ni APR ak Benno Bokk Yaakaar ñoo ko sërëxaloon ci li nga xamante ni ñooy weti takk der yi. Wàllu bilan bi ministère intérieur joxe nag ci bakkan yi ak yeneen, ñoom jàppuñ ne bi ne la bi wér ëpp na ko fuuf ci seen gis-gis. Ñoom waa Yewwi Askan Wi woo ci weneen wàll Nations Unies mu yebal fii ci Sénégal commission internationale d'enquête ngir la fi xewoon ci wàllug li wàllug troisième candidature également. Ñu ngi wéyal seen ñàkk ànd ci fànn woowee, di sàkku ci njiitu réew mi mu tegaat ko ci suuf bu dee da caa amoon xalaat boobu. Coalition Yewwi Askan Wi ne tey la ñu gën a takku it wéyal xeex bi ba ñu fattar ni yoon ya jëm kër Ousmane Sonko, cité kër gox gi fii ci Ndakaaru. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dafa am xibaar buy laam-laamee jëm ci wàllu bourse étudiant yu nu fas yéene kon soppar ñi liggéey ak ñongalaat université yi ginnaaw yàq-yàq yi. Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, loolee du sax lu xel nangu loolee ne ay xibaar. Ñu déglu ko professeur Moussa Baldé ak Ibrahima Diamé.
Damay profité sax ci sa micro pour xam ne ñii wax ci réseaux sociaux yi, ministre bi nee na day jël bourse étudiants yi pour tabaxaat université, loolu moom teguñu ko fenn, kenn mësul wax loolu. Mais en tout cas il faut que ñu xam liñ fa yàq lan moo ko mën a defar, ñu xool nan lañ koy defaree.
Léegi nag, lu ñu mën a def, monsieur le ministre, yéen jàpp ngeen ne du ay étudiants kese. Léegi yan matukaay la ñu war a jël pour li ni mel bañ a amaat ci biir université?
Boo xoolee campus social bu Dakar, demoon nañu niveau de sécurité boo xam ne gëmoon nañ ni en tout cas mun nañu aar suñu université. Gis nañ nag niveau boobu dafa sote. Léegi ça veut dire que il faut que ñu xoolaat mbir yi, situation bu bees moo am, ñu ut ay jumtuwaay yu bees pour gën a aar suñu université.
Professeur Moussa Baldé ñu dénk njàng mu kawe mi nekkoon gan ak RFM soir démb, ngeen ko doon teewlu ci extrait boobu Ibrahima Diamé. Consul bu Sénégal ci Milan rafetluwul benn yoon la fa woon ne fitna, ndax mu ngi ko fekkoon fii Ndakaaru. Moom Mamadou Lamine Diouf xamle ni lu jëm ci fànn woowee, plainte dinañ ko déposé ci police bu Italie. Bu ko defee képp ku sa loxo taq ci def ju ñaaw ju ni mel, ñu mën ko lijjanti ak yow. Mu ngi woon Ndakaaru it, dafay dellu na mu gën a gaawee foofu ci Italie mu ne ngir régler moom mbir. Ñu teewlu ko monsieur le consul Mamadou Lamine Diouf ci téléphone Mohamed Diop.
May ñaawlu li nga xam ne moom moo am tey ci suba ba léegi aussi, à travers les caméras maa ngi leen di suivre. Liñ ci war a identifier, identifier nañ leen. Ba ñuy dugg gis nañu leen. Malheureusement ils sont passés par derrière. Biñ ko dajee ba pare ba dugg ci biir consulat bi, bureau bi ñu njëkk a dajeel, c'était le bureau de l'état civil. Ñu saccagé ko, yàq kayit yi, sànni ko. Ils ne sont même pas conscients que ñooñu ko def tey seeni document la, seeni doom la, seeni transcription la, seen certificat de décès la, seen mariage la, seen lépp moom moo fa nekk. Ñu yàq ko, sànni ko. Et biñ fa jógee dañu dugg ci bureau carte d'identité, ils ont fait la même chose. Li gën a métti nag, li nga xamante ne moom moo leen gën a jafe, mooy le passeport. Ñu dem ci kaw, dajji ko, défoncé ko ak extincteur yi, dajji ko, dóor bunt yi mu dajjee ko, ñu dugg ci biir, yàq machine bi nga xamante ne tey mooy machine bi nga xam ne mooy machine validation bu passeport yi. Et tey ñoom ñooy payer les pots cassés. Ñu war a xam ne nag Sénégal ñun ñoo ko moom. Waaw, dama ñëw congé Sénégal pour 15 jours, moom laa fi ñëwoon Sénégal, mais Yàlla def na ne tey damay delluwaat incha Allah Italie, wala avion bu ma jëkk a jot daal maa ngi xaar sama vol, dinaa delluwaat Sénégal, Italie bii mooy, parce que wax naa ak policiers yi tey, wax naa ak ñoom, wax naa ak ñoom ba ñu identifier ñi nga xam ne war nañ leen identifier. Ñi caméra yi jël gis nañu leen, ñi nga xam ne am nañu ay témoins ñu def ko. Bu ñu yeggee Italie, bu soobee Yàlla, lépp loo xam ne yoon may na ma ko dinaa ko def, parce que mënatuñu bàyyi nag nii ay ñoo xamante ne dañu nekk bitim réew ñëw di yàq di taal suñu dëkk, waxatuma nag ñu koy taal fa ñu nekk. Et je crois que nous sommes dans un pays de droit et lépp lu ci war il faut bu soobee Yàlla dinañu ko.
Mu nekkoon consul bu Sénégal ca Milan ca Italie, Mamadou Lamine Diouf.
Ñu del si fii ci Ndakaaru, wàllu reportage ak courant, carburant bi manqué jamono yi, wàllu essence tax ñenn ñi sax gaare seen i woto, ñu mel ni Ablaye Diop nga xam ni par wala dañ daa jënd. Léegi nag station yenn yi ñoo tëj ñoom it ndax seen matériel bu cher, seen i pompe ay millions lu tegal du nu baax. Ay samba boy saa su ne lu ne ñu xor njaay rek ñëw ne ko rajax, moo wax ñenn ñi daal di foofu tëj, muy jafe-jafe ci yenn borom yi woto ni ñu ko waxee. Donte nag am na ngëneel ci embouteillage woon Ndakaaru, yëf yi xaw na daal di fatar ñu ko si lëf. Reportage Oumar Mbow.
Situation bu bees, comportement bu bees. Ñooñee toog di ataaya moo ne de en temps normal ak waxtu bi Mohamed ak ñi mu àndal doon ay pompiste dañ doon dalal ay client ngir rek def ay essence ci seeni woto, waaye tey ji nag dañoo nekk ci vacances forcées.
Fi mu nekk nii moom mooy loolu. Ñu xëy soo ba léegi ñuy toog quoi. Ñemewo ubbi parce que xamoo situation dëkk fu mu toll. Waaw, da ngay toog di xoolee, di xaar, di xaar quoi.
Maa ngi gis oto yi di génn di dem après.
Waaw, dañuy dugg laajte nga leen dañ xam nga dañuy toog ba xam lu wóor quoi. Mais foog nga toog rek xaar ba dëkk bi stable quoi. Door a reprendre quoi.
Li nu mel nag jur ay client yi nga xamante ni ñoom dañoo am seeni woto wër ngir jënd essence ba sonn.
Bi nga commencé ñëw wala dafa am foo jaar ñu ne la.
Papis Ndiaye ci ab otoom ne wër na fu ne waaye furaas na xëddem.
Waaw, bon, maa ngi nii di door a génn sama kër toute la journée. Donc bi ma génnee par la grande surprise, seet naa ba sonn, j'ai fait plus de quatre stations. Bon, benn station laa gisoon mu am essence, mais amul woon gasoil.
La def ak ça fait quoi nga xëy bëgg a jënd essence doo ko am?
Waaw, metti na. Gasoil gars yi mënuñ ko ñàkk, essence mënuñ ko ñàkk di daw ci dëkk bi. Mais aussi dëkk bi wóorul instant bii nii parce que doo xam gars yi, comme li ñuy wax rek, manifestant yi dafa rax, comprendre nga. Donc aussi seen sécurité avant tout aussi, ah, parce que gars yi dañuy taal station yooyu.
Kon tu les comprends quoi.
Ouais, bien sûr, bien sûr, c'est très normal.
Bañum station yi jaay essence nag tax circulation bi daanaka dafa fluidoon ci avenue Cheikh Anta Diop bi ci heure descente bi. Loole nag lu muy jur mooy transport en commun yi dañ doon daw bu baax, da ngay foog ne sax ci autoroute lañ nekk.
Jërëjëf Omar Mbow. Ñu dellu Touba Mbacké ca Kër Ngol, waaye bi yoon ci wàllu yoon ak jàpp gu nu jàpp sëriñu daara bu ñu fa toppee tuumay yegg ci 27 tout tànk yu jigéen. Njabooti gune yu jigéen yooyu rafetlu ko lool ne léegi dañuy ba yoon def liggéeyam. Pape Mbaye Diaw.
Xanaa xol yi sedd rek, xol yi sedd guy.
Mbégte la Basiiru Wàdd am bi mu déggee ne sëriñu daara bi nga xamante ni dañ koy tuumaal ne dafa sàkku 27 ci ay xale yu jigéen ca Kër Gol, takk der yi teg nañ ko loxo. Ki nga xamante ni doomam bokk na ci ñoom di xamle ne tey bisub mbégte la ci moom.
Moom daal moom sant naa leen bu baax a baax a baax a baax. Li liggéey ci réew mi daal, ñëpp xam nañ ne yéen nañ ko teg ci yoon. Te askan wi rek a leen ñor, dara ñoru leen lu ne.
Ablaye Dieng doon beneen waajur boo xamante ni doomam ci ñuy tuumaal sëriñ bi ne daf ko sàkku. Moom nag fi mu ne nii bi dafa sedd lool. Mi ngi xamle ne jamono ji nag jëm sëriñu daara bi teg nañ ko loxo, ñoom dañuy bàyyi yoon rek daal di def liggéeyam.
Buñ déggee ñu ne jàpp nañ ko, dañuy sant Yàlla rek. Police moom def na liggéeyam, ñun ñoo yàkkamti rek. Li nga mënul mooy li nga xamante ni nii nekkul ci loxol yoon, waaye comme mi ngi ci loxol yoon moom amul lenn looy wax lu dul jébbal ko yoon rek, toog di diglu yoon ba xam lu yoon di wax rek. Waaw, parce que comme ñoo jàng droit moom daanaka bàyyee leen ko rek.
Sëriñu daara bi nga xamante nii nag dañ ko doon tuumaal ne dafa sàkku 27 ci ay xale yu jigéen, ba mbir mi amee dafa réeran mër, kenn gisatu ko. Waaye nag moom police bu Ndaamaatu daal dina koy teg loxo, jébbal ko gendarmerie, ba jamono ji mi ngi ci garde à vue. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak wàllu lamb ji, ñi ci nekk nag yëkkati ni seen kàddu, sàkku ci kilifa gi ñu yore wàllu tàggat yaram mu yokk leen ab gën leen appaloon ngir nu jeexal seen ay yëngu-yëngu. Loolee gannaaw ba nu jàppee ni bëri na ci ay bés yu nu jàppoon ngir amal ay jongante ci diggante Ndakaaru jàpp Fatick, te dina ko mujj dàq ñi ndax ñaare ñàkk fu ñu ko defee wala la ci gën a fës di ñàkkub kaaraange. Loolee lépp nag nee nañu daal danañ ko ndëxañ ci kayit jébbal ko jëriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram ji muy premier ministre, ndax moom moo yore ndombal tànk googee mu sàkku cam pexe. Maysa Ndiaye ni loolee itam faaw mu dugg ci ñu bëri ci weeru ut gi, te loola dafay fekk ñu nekk ci nawet bi, mu doon beneen jafe-jafe. Maysa Ndiaye waxtaan na ci ak Jojo.
Benn, dañ ni booy tëgg gala de lutte, da ngay indi lu ñu tuddee service d'ordre, te ku nekk xam na ni fan yee service de l'ordre taloon na leneen lu dul di ñëw di couvrir manifestation de lutte, muy benn. Deuxièmement, même s'il y avait la disponibilité des forces de l'ordre, le climat social awoon na tàng-tàng boo xam ni on pouvait pas se permettre, nous acteurs de lutte, moralement, d'aller assister à des galas de lutte. Donc ñaari facteurs yooyu yëpp réunis tax na ba gala yiñ programmé woon aussi bien le samedi, aussi bien le dimanche à Dakar, ak yiñ programmé woon à Thiès, programmé woon ko également à Fatick, yëpp la ñu obligé reporter ko à une date ultérieure. Et loolu dina indiwaat nag yeneen jafe-jafe par rapport calendrier bi.
Justement, est-ce que xel xalaatul prolongation saison bi?
Waaw, déjà ñun dañoo amoon jafe-jafe pour jeexal suñu saison. Bañ nañ ko ba bi ñuy daje kilifa yi, ñaanoon nañ leen ñu tijjil ñu Iba Mar, bu ko defee demande yi ñu am en instance ñu mën ko yóbbu Iba Mar, tëggee ko foofu, nga xam dinañ mën a jeexal suñu saison tranquillement. Demoon nañ aussi bay tijjiwaat saison bi, yóbbu ko ba le 15 août. Loolu yëpp aussi pour jéem a saafara tuuti demande bu fort bi nga xam ne amoon nañ ko par rapport rendez-vous yi. Bu lii ñëwaat tegaatu si encore si kawam, ça veut dire que léegi mënatuñoo yem sax le 15 août, mais soo moytu dinañ dem ba vers la fin août. Len nag moo noonu gàllankoor yëf yi di tëgg làmb dajeek nawet bi. Loolu aussi donc dina tax ba ñu ngi interpeller encore une fois de plus tous les acteurs. Loo jënd jàmm, jàmm ko gën.
Ci wàllub football ci réew mi, ca Dagana nee nañu dañu bëgg mooy ca boobule stade nekk foofa ñu sampaleen fa tribune bu bees ndax mu gën a yaatu, ndax gis nañu daal yëf yaa ngay tàmbalee di defi jéego, te bu pàkk ba nuy jongantee gën a yaatu rek, yëf yi dina gën a baax ci ñoom. Kenn ci seeni kilifa di Mbay Mbodj waxtaan na ci ak Mamadou Diagne.
On demande à la mairie de Dagana ni ñu def vraiment ba tabax stade, ñu leen di jaajëfal ci loolu, effort yooyu ñuy def ak effort bi ñuy def pour appuyer club yi, les clubs fanions surtout, ak le sport de Dagana en général. Noonu la ñuy demander vraiment à monsieur le maire, par ailleurs ministre des mines et de la géologie, monsieur Oumar Sarr, que stade bi jot na ñu def ci synthétique wala ñu def ci gazon naturel. Jot na également mu am extension, voire même sax donc defaat beneen tribune encore. Loolu mu mën a méngoog jamono bi. Même aussi également piste d'athlétisme bi ñu taxaw si bu baax a baax, parce que suñu athlètes yi également ñu ngi def ay résultats yu am solo. Handball, la même chose. Donc AS Dagana aussi, qui est le club fanion donc de la commune, ñooñu ñëpp dañu war a jóg taxaw jàppale leen, su ko defee li ñuy wut nii mu mën a jëm kanam, ñu mën leen appuyer sur tous les plans, mais également tamit infrastructure yi nga xam ni méngoo na ak jamono, ñu jéem si taxaw, su ko defee yu mel nii ba ñu dalati.
Ñu daal di waxtaanee lu jëm si wàllu njaay ak njëndum joueur yi tàmbali na. Doomu Sénégal bi di Nicolas Jackson, entraîneur am ba nee na njort na ne dina jóge ca Villarreal, ndax bëri na ay équipe yu ko tegub gët bëgg ko yóbbu ci seeni ay lim. Moom nag ren dugal na 13 ci ay but, def juróomi passe décisive. Bokk na ci xale yi Aliou Cissé woo ngir mën a jongante seen diggante ak équipe bu Bénin ak Brésil. Jongante yooyu nag jàpp nañ ko 17 fan ak 20 fan ci weer wi. Sénégal Bénin day bokk ci natt gi ñuy natt ñu war a qualifié ci Coupe d'Afrique. Sénégal qualifié na ba noppi, dafa yeggali programme bi. Buñ ca noppee def jongante xarito seen diggante ak waa Brésil. Njaayum joueur bi ca bitim réew, nee nañu Erling Haaland, doomu Norvège bi nekk ca Manchester City, fii nu toll tey jii moom mooy footballkat bi gën a seer ci àdduna, ndax bu nu xaymaa njëgam te loola ñuy yëngu ci koom-koomu buy baw ko ci tàggat yaram noo ko def di ay nit ñi am xam-xam ci loola le, nee nañu li nu njort ni noonu lay jar toll na ci 250 millions ci xaalisu euro. Kon romb na ñoom Cristiano Ronaldo, ay Messi ak Benzema. Topp ca moom xale brésilien bi di Vinicius Junior, moom njëggam ak lépp diisaayam ñu ngi ko xayma bu ñu ko pesee mu toll ci 190 million ci xaalisu euro. Loolu nag day wane ni kon fu mu toll nii football bi ci wàllu Europe bi mu ngi wéy di soppiku, ndax 10 at yi ci weesu yëpp dañ doon dégg Messi, Ronaldo ak Benzema. Léegi nag gone yi amagul 25 at, ñoom ñoo leen kon puus ñu daal di jël place ba daal di cay toog. France jël nañu xale bu bees di nekkoon ca Real de Madrid tudd Marco Asensio. Démb docteur yi Paris Saint-Germain seet nañu yaramam ba gis ni daal lu wokkul puso wokk ko. Nee nañu tey dinañu ko xaatimloo këyitu 5 at ngir nag mu ñëw ak tànk càmmoñ ba mën a jàppale waa Paris. Paris Saint-Germain itam ba léegi ña ngay wër di làmbaatu, dañoo bëgg entraîneur bu nu dénk seen équipe bi. Ñu ngi doon waxtaanee démb kii di Nagelsmann, nekkoon entraîneur bu Sadio Mané ak ca Bayern de Munich, ak Thierry Henry, waaye ba fii nuy àddoo coow loolu antoogul acasan.
Jërëjëf Malal Junior.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, sant bu wér.
Dinaa da nga def opération tabaski.
Non, ku la yëgal boobu xibaar?
Xar yi ma romb fi ñun yaa ko moom.
Xar yi dama ragal ni yu Malick Kala. Jërëjëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne, ñu dalal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen nag jàmm. Artiste bi di Mamadou Lamine Diop mi ngi exposé jamono ji fii ci Ndakaaru. Moom nag delloo njukkal 33 figure yu Afrique. Awa Cissé.
L'Afrique debout, maanaam l'Afrique jóg taxaw tem, doon xalaat bu xaritam bi amoon ngir delloo njukkal der bu ñuul. Ci loole Mamadou Lamine daa di koy dëggal ci ay tableau d'art ngir gën a fësal der bu ñuul ci àdduna wërngal këpp. Ay ndaanaan ñoo xamante ne seeni tur dina des ba faw ci taarixu àdduna, kii di mel ni Aline Sitoé Diatta, Patrick Lumumba, Thomas Sankara, Cheikh Anta Diop, Alioune Diop, kii di le roi Pelé ca Brésil, Bob Marley, Thierno Hamidou Bal ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi leen di exposé fii ci Ndakaaru.
Exposition bi ci anglais mu ngi tudd Standing Africans, ci nasaraan mooy l'Afrique debout, maanaam mooy der bu ñuul siggi taxaw, siggi taxaw temm. Te loolu bi ñuy door lii dañ ko door ak maanaam xool ci ñetti pàcc. Dañu xool pàccum mbind, xool ci pàccum maanaam caada ak xool ci pàccum maanaam tàggatu yaram. Xam bi ñu defee loolu, ñu xool ñu am si ñu ci jël. Ñoo ñuy jël nag daf ci am ñoo xamante ni xam nañ leen bu baax, am ñoo xam ne xëy na niñ leen xamee néew na, ñoo xam ne sax maanaam ku fiy ñëw mosoo leen xam. Man mi di wax ak yow, am na si ñoo xam mosuma leen xam.
Ci tur artisam Lamine di ñu firndeel tableau yi moo xamante ne seen vernissage yàggul dara bi mu ko tàmbalee.
Wax dëgg fa Yàlla, bu ñuy wax rek te dëgg tax ñuy wax, kooku képp kuy africain war ngaa jóg maanaam def ko sa yëf, def ko sa moomeel, ndax luy sigil sa der yow mi nga xamante ne dem nga, parce que léegi soo xoolee dañu dem ba xale yi maanaam xamatuñu sax, ñoom ñëpp seen xel mu ngi si yeneen i maanaam mu ngi si yeneen i nit si ñi nga xamante ni ñooñu ñuy tiitaroo sax nekkatuñu ay africain, ay yeneen i xeetu nit la. Donte ne nag ku def lu baax ku ne foo munti nekk itam dañ koy ndamoo.
Bëgg-bëgg Lamine Diop mooy di xamal ndaw yi fu ñu sokkee ko, waaye tamit ñuy xam valeur der bu ñuul. Ci 33 tableau bu mu fësal, jëlee ko ci Aline Sitoé Diatta, Cheikh Anta Diop ba ci Nelson Mandela.
Jërëjëf Awa Cissé. Fu mbuteef yi waroon a àndal ubbiteeg Festival international de littérature bu Ndakaaru dàq nañu ko ba jëmi jamono. Ñu koy amal nag ne ñu jamono ji tension bi am ci réew mi moo tax ñu dàq événement bi. Li moo nekkoon seen chronique culture, di daje ëllëg ak jàmm.
Kenkeyri AAD moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gise gi njiit réew mi Macky Sall gise démb ak sang bu tedd ba ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, bokk na ci l'Observateur xëy. Journal Groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy xamal ne dem gu bette le président Macky Sall dem démb ca Daaru Minam. Loolee sax moo waral ñu dàq ndajem secrétariat exécutif national bu APR bi ñu waroon def démb ci ngoon. Ay 5 heures ci la ñu ko jàppoon. Bi Macky Sall di seeti xalifa bi, L'Observateur ne nañu benn officiel àndu ca, ñenn ci ay collaborateur am sax ak ñu nekk ca cabinet ba. L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ci presse bi ci la ñu yëgee ne président Macky Sall demoon na Touba. Bi 10 heures ci guddi weesoo ci la njiit réew mi yeggee ca Daaru Minam, gisee fa ak sang bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ay 11 heures ci guddi ci la fa génn ñibbi si Ndakaaru. Waaye lañ fa doon waxtaane, journal bi nee nañu kenn tanewu la ci. Soleil national nañu benn waxtu ci la sëriñ bi waxtaan ak président Macky Sall. 22h30 ci la président duggee Daaru Minam, 23h35 ci la fa génn. Vox Populi nañu gisee bi am démb ci Touba ci guddi gi ci diggante Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ak président Macky Sall ci lu jege benn waxtu, njoxtes na ne tolluwaay réew mi ak yëngu-yëngu yi fi am fan yi moom la ñu fa doon waxtaane. Bés bi Le Jour nañu yaakaar am na ci saafara tukki ci gise bi jëm ci fitna ji am ci réew mi. Li waral audience bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi ciy tudd ay kilifa yu mel ne Mountakha Kane di ko jege lool sëriñ bi. Ñoo ngi ciy tudd it ku mel ni Imam Dramé di bras droit bu Ousmane Sonko, di ci tudd Serigne Mbacké Ndiaye di jege ñaale Macky Sall. Moom Macky Sall njiitu réew mi, Réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne waa F24 ak waa Yewwi Askan Wi may ñu ko fu mu yekk ak nàkkam. Nee nañu ajjuma ji di ñëw ak samedi ji di ñëw fas nañu yéene amal ñaari mobilisation yu mag di ay rassemblement ngir sàkku ci Macky Sall ñetti mbir. Benn mooy mu bañ a yëkkati ci réew mi waxi troisième mandat. Ñaareel bi di ñuy denc ci kaso bi te ñu jàppee leen ay détenus politique ñu libéré leen. Ousmane Sonko mi ñu fat toogaanu ko tëj ko këram, munta dem munta dikk, ñu féexal ko. Le Quotidien ñu ci xëtamu njëkk waa F24 fas nañu yéene delluwaat ci mbedd yi ngir wañ loxo Macky Sall ba du fi yëkkati waxi troisième mandat. Journal L'Info ne ko boole ceeki teg ko ci kanami responsabilité am ci fitna ji ñu fi dund ci réew mi fan yi ak bakkan yi fi rot. Ñu fore ci lii Quotidien ci kaw wutum jàmm ci réew mi am na 20 organisation yu fare ci société civile gi ci réew mi yu taxawal li ñu tuddee SOSP. Li ñu fas yéene yéene Kay bi nee nañu moo di gise ak président Macky Sall, waxtaan ak moom, gisee ak Ousmane Sonko ngir waxtaan ak moom. Ñoom waa SOSP ñoo ngi sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu defub déclaration, génn na wax ak askan wi ngir dalal seenum xel. Synergie des organisations de la société civile pour la paix sur soi nee nañu mooy SOSP. 20 kuréeli société civile yu nekk ci réew mi ñoo ko taxawal démb. Ñu ràññee ci ñu ca mel ne Forum du Justiciable, ONG 3D, GRADEC, COSCE, RADDHO, ONDH ak ñu ni mel. Waaye Afrikajom Center bokku ci, Y'en a marre bokku ci, Amnesty bokku ci, muy Alioune Tine di Seydi Gassama di Alioune Sané. Ndax waa SOSP dañoo gis ne ñoom ñett ñooñee dañoo wane fi ñu féete ci réeroo gi am ci diggante pouvoir bi ak opposition bi. Karim Wade dal na ci kaw Sonko ak Macky. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ci bataaxal bu mu bindee ci bitim réew ga mu nekk, moom Karim Wade fa la waxee ne moom mooy ki njëkk a loru ci doxalinu nguur gi fi nekk, waaye violence du régler dara te kenn du jaar ci ay néew jóggi ca ngir jot ci pouvoir bi. Pouvoir bi ak opposition bi seen diggante, manifestation yi amoon ci réew mi fan yi, dialogue bi président Macky Sall woote, ba ci procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, lu ca nekk maître Nafissatou Diop xëy na di ci waxtaan ak waa Direct News. Ubbil yéenekaay bi. Maître Nafissatou Diop nee na li ñu naan magistrat yi dañu leen jox ay ordre ñu di ko jëfe, loolee bu doon dëgg la kon amaana procès bu Sweet Beauté bi dana demee neneen. Justice bi mënoon naa taxaw ci tuumay viol, tëj Ousmane Sonko 10 ati kaso, waaye defuñu ko. Li ñu def, maître Nafi ne dafay wane ne justice bi ko moom boppam la, ku tëb dal ci xal wala fi nee nañu dese ne la weneen tëbin. Fitna ji ñu dund ci réew mi ak yàqu-yàqu yeeg loraange yi am ci réew mi ci manifestation yu ñu génn, L'Observateur gis na ne nar naa juraat yeneen loraange yu gën a compliqué. Toj yeeg taal yeeg yàq yi tax na économie baa ngi sooxe, secteur informel bi lottu na ci marché bi, yu ca bari seenu njëg ci yokku ci la jëm. Ci tabaski gi ñu jëmi, tabaski gu nar a gàll góosale ci askanu Sénégal. Boole ceekit gis nañu ay perturbation ru rëy ci njàng meeg njàngale mi. Njàng meeg njàngale moomee, journal Sud Quotidien moom la xëyee. Tëj gi ñuy tëj école yeeg université yi ci manifestation yi, Sud Quotidien nee nañu bu ñu moytuwul année scolaire bi nar na ko yëg. Ñu yëge ci xët mu njëkk L'Observateur ne jàpp nañu waa ji ñu doon tuumal ne dafa violé lu toll ci 20 xale yu jigéen yu ndaw ak juróom-ñaar yu mu yoroon ca daaraam ca kër gol ga ca Touba. Police bu Ndaamaatu moo ko jàpp ba jébal ko gendarmerie. Moom waa ji dafa dewoon dem Casamance ak Gambie wuti woon fa ay ñaan. Bi manifestation yi takkarnaase ci réew mi, L'Observateur ne nañu ci la raaxaloo dellu si Touba. Libération nañu moom waa ji li mu dugg ay caaxaan génnewu ko ci, ndax ba ñu koy jàpp dañu ne woon 20 xale yu jigéen ak juróom-ñett la violé, waaye enquête bi wane na ne ëpp na ko. Xale yu ndaw yu jigéen yi ñu koy tuumaal ne moom la violé, Libération nee nañu toll nañu ci 30 xale yu jigéen ak ñeent.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamad. Visite surprise di ngan ci lu mu yëgluwul gu président Macky Sall amal biig ca xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Du ñàkk wàllu jàmmi réew mi ak jamono yi ñu toll ci wàllu xat-xat ak wàllu stress ak fitna ak yeneen, donte nag leeru ma leerul benn journaliste ndax dara seetnewul ci waxtaan woowee. Àndoon nañu ci anam ya mu amee démb ci guddi ca Touba ak Papa Balla Gueye. Juróom-ñeenti commission yu ñu taxawal ñeel dialogue national bi, bu politique ba ki ko jiite professeur Babacar Kanté, communiqué nu ko yëgal tukkee ci président dialogue bi, président Niass. Troisième candidature bu Macky Sall la ñuy xeex waa F24, na ko noonu ñu fattari yoon yooyu woñ ca kër Ousmane Sonko, daal di koy te delloo ak yelleefam. Ñu ne loolu lépp bokk na ci li ñuy jàmbat waral ñoom F24 ne bu keroogee àjjuma ji di ñëw ak samedi jë ci ëllëg dinañ amal ay dox yu nu lal ci jàmm, lépp ngir wéyal seen manifestation. Weddi na nit ñu ne li ministère intérieur ne manifester keroog daa am ci rax des forces occultes, ñoom la ñu gis mooy ay nervi ñu ne ci weti waa APR. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM.